Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daari ni ngeen koy sàkkuwaat ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci àjjuma ji, di leen wax aljumaa mubaarak. Comme niñ koy baaxoo di ànd ak yéen rek, di leen may ay tegtal yu am solo. Tey nag dañ leen di indil tegtal boo xam ne ñaari koo xam ne feebar nga te dem ba sa bopp ubbu, dem nga ba sa bopp umu, maanaam feebar bi daal jaaxal na la ba xamoo ban façon feebar la. Ñaare tegtal bi boo ko dee jëfandikoo, Yàlla mën na la ci ubbil bunt. Muy ñu jële ko ci nag lamu xana jaxalin. Lamu xana jaxalin ñuy yëngatu ci wàllu lasraar, yaakaar naa xam nañ ko, ñu tuddee ko asmaawu taxaatil, muy lamu xana jaxalin, muy ndey ji ak juróom yaar yoo xam ne moo seen doom. Tegtal boobu nga jàkkaarlool nag xaatim la boo xam ne xaatim xarfaan yi, maanaam xaatim buñ dugale ay araf la. Xaatim dafa bari ay façon, am na yoo xam ne raqm la, am na yoo xam ne araf la. Araf mooy lettre, raqm mooy chiffre, comme niñ koy faral di ko rombe. La mu xanaa jaxatin nag day tur woo xam ne tur am solo la, woo xam ne bari na ay kayfiyaat yuñ ci mën a génne, rawate ne kuy bañ a dugg kaso wala boog kuñ tëj ba noppi nga bëgg mu génn. La ma xanaa jaxatin lu bare yoon lu bare bari la luñ koy jëfandikoo ci wàll woowu la. Waaye jàppal ne lii ma la may tey jii muy xaatim boobu ngay jàkkaar lool, ñu tëgge ko benn ci doomi lama xana jaxadin yi, te mooy xaxta tiilu. Xaxta tiilu noonu ma ko dugalante ci xaatim xarfaan yi, boo ko xoolee muy jalbu. Soo koy bind nag wala ku la koy bindal, day njëkk bind fatihatul kitaab benn yoon ba noppi, soo cee teg xaatim bi. Bu ko defee nag nga koy faral di ko sangoo, di ci naan. Incha Allah, bu fekkee tawat la joo xam ne jaaxal na la ba mu ub sa bopp, nga xamat xam amuto ci benn bunt, ñaare boo ko dee jëfandikoo, Yàlla dana la ci ubbil bunt, incha Allah. Muy xaatim boobu nga jàkkaar lool, ñu tëgg ko ci doomu xaxta tiilu, bokk ci lamu xana jaxadin. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey jii ci ajuma ji ngir barkeeloo ko. Malay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne baak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati, bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.